Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi allazi xalaqa al-xalq wa ja'ala minhum rusula wastafa min ar-rusuli muhammada wa ja'alahu akrama rusul wa xayra al-alamin wa ja'ala ummatahu akrama al-umam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma thabbit lisaani wahdi qalbi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi ubbee ci bismillahi rahmaani rahim. Moom la Yàlla di ubbee ay kàddoom. Nu am ci yaakaar ndax Yàlla la mu joxoñ rekk a gën. Ngëneel googu Yàlla na feeñ ci kàddu yi nga xam ne fas yéene nañ ko ratal fii tey. Yàlla def ci barke, barke bismillahi rahmaani rahim. Nu ubbeek ci baat boobu te Yàlla nañ ko sottal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di muslu ci seytaane, Yàlla nañu ko Yàlla tënkal, tënkal ko njaboot gi ba Yàlla bu mu am benn pouvoir ci ñun. Di sant Yàlla itam ndax moo warub jaam, rawatina nag bàyyi lay jël baat bi nga xam ne moom la ñuy wax sant ci ñun. Mu ne sant Yàlla ak yelloo na ngeen ko ko jox, waral ñuy sant laay. Sant googu Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Sunu ko nangulee itam, la mu wax ne la in shakartum la azidannakum, Yàlla na Yàlla defal nu ko ak dool, dool ko ci xéewal ak guddug fan ak fekkeek tal. Di nuyu sunu xalifa Seydina Abdullahi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na sama borom yàggal ka fi te Yàlla dolli wéram. Di nuyu njaboot gi ci gannaawam yépp, nu toogal leen fi tey ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci xew-xew bu nu dëgmal, muy nisfu Shaabaan. Àddina gépp war nañu xam ne ñun Laayeen li tax ñu di ko màggal mooy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci la juddu. Appel bi waroon na nekkal awalu Shaabaan, muy premier Shaabaan, ci la Seydina Limaamu oote. Soxna Aïcha dafa wax ci benn xadiis ne ahabu shuhur ila nabi sallallahu alayhi wa sallam Shaabaan. Mu ne weer yépp bi ci gënal yonent bi mooy Shaabaan. Moom la Aïcha wax. Mu ñu dellu solo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ala inna rajaba shahrullahi wa shaaban shahri wa ramadan shahru ummati. Mu ne rajab day mooy weeru Yàlla, waaye Shaabaan mooy sama weer, Ramadan mooy weeru xeet wi. Ida kaanat laylatu nisfi min Shaaban fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha. Yonent bi ne bu Shaabaan ñëwee, na ngeen dundal guddi gi te ngeen oor bëccëg ga. Xam nga boo boolee yooyu li Aïcha wax ne weer yépp Shaabaan moo ci gënal yonent bi. Mu dellu wax ne yonent bi ne rajab weeru Yàlla, Shaabaan sama weer. Juddu ci démb, reñaa ñëw ci démb, génnu ci àdduna démb. Am kàddu gu jub fii ci Yoof ne ajibu daa Yàlla yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ñu ne waaye kii oote oote bii kan la? Mu ne Man maay Limaamul Mahdi yu mi ngeen doon xaar. Ub leen téere yi. Moo tax bi ñu waxee ne ub leen téere yi, Baay Laay waxul ne nañu bañ a jàng. Ñi doon gëstu si Mahdi yu, liñ naan tungu na di teew ñu di ko nataal. Ki ngeen doon xaar yegsi na. Ku am looy laaj, booy laaj, laaj ma man Limaamul Mahdi. Ñu ne ko yaay kan? Mu ne mën a démb, mën a tey. Mën a démb, mën a tey. Mu juddu ci nifsi Saabaan, oote ci boppu Saabaan, moom Seydina Limaamu. Mën a démb, mën a tey. Waaw, Yonent bi Saabaan la gënoon a bëgg. Mu ne mooy sama weer. Ki ne mën a démb, mën a tey juddoo ci muy nifsi Saabaan, daldi waxoon ne bu nifsi Saabaan jotee na ngeen dundal guddi gi te ngeen oor bëccëg ba. Loolu waxu démb la. Dinaay wax ne xadiisu Yonent bi rekk ci wàllu Saabaan, Limaamul Mahdi ne mën a démb, mën a tey, juddoo ci, ootee ci, doy na firnde ci ne kii ne mën a démb, mën a tey moom la. Ndax dafa mel ni waajaloon na jaam ñi ci ne leen weer woowu Yàlla daf ma ko réserver pour su ma dellusee. Si ngeen di xam lu tax moom laa gën a bëgg ci weer, ci ngeen koy xam. Si ngeen di xam lu tax muy weer woo xam ne Yàllaa ma ko jagleel. Kon bu nu gisul démb mu juddoo ci, ootew si, riñaanew si, gàddaayew si, génn si àdduna, lu dul ci delluseem mu juddu ci muy bés bii nu dëgmal muy nifsu Saabaan, ñu di ko séentu àllarba bii ñëw ci guddi di guddik alxemes. Ca la Baay Laay juddoo woon. Gis nga maam Ibrahima Séni di doomi Seydina Isa Ruhullah, mi doomi Seydina Limaamu, wax nañ ne ci Saabaan la Yàlla wonoon Isaa kéemaan yu rëy ya mu ko wonoon. Mu ñaanoon Yàlla, Yàlla naa bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir ba mu laajee Yàlla ca kéemaan yooyu, dana ko lii guddi ci Saabaan, ku ca taxaw naafila ca ñaari ràkk yaa ëpp yool waa ji nga xam ne nee na def na lu ëpp 1000 at ci lu mel ni benn doj bu ànd ak leer. Nee na du fa lan la ci doon lekk, tàndarma rek la doon dunde. Amul njaboot, amul dara, jaamu Yàlla rek. Xam nga woowu yiw mu yéem yonent bi Yàlla ba mu laaj Yàlla, mu ne ko ku def ñaari ràkk ci Saabaan moo ëpp yool waa ji. Ca la ñaani Yàlla nag, Yàlla nag ma boole nag ci waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ca def ñaari ràkk ci guddik Saabaan gi, mu ne moo ëpp yool waa ji nga xam ne àddinaam dundam yépp ci jaamu Yàlla la ko def, lekkam yépp tàndarma la, moom lay doge, moom lay xëdde. Mu ne ko nag ci xeetu Muhammad laa may ku ci dundal guddik Saabaan googu ñaari ràkk nga def ko sa yaa ëpp yool waa ji. Moo tax yonent bi ne bu ni Saabaan ñëwee na ngeen dundal guddi gi, waaye bu bëccëg gi itam na ngeen ko oor, ndax mala yépp ak njanaaw yi jën yépp dañuy oor ni su Saabaan. Kon mu leer ci àdduna ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam mi ne mën a démb mën a tey, boroom weer woowu moo juddoo ci weer wi, ootee ci weer wi. Comme ni nu ko waxee nag, dama wax ne appel li muy foor foor, nit ki bu judduwul du mën a oote. Moo tax ni su Saabaan boo gisee mu jaral nu génn wax ak jaam Yàlla yi, rawatina taalibe yi, ngir wan leen ne cofunu ko. Ndax nanu génnoon wax ak taalibe yi ci nattu bi nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci jamono, noonu la ñu war a génn waxaat ak ñoom, wan leen ne bés bii kat bële gënu ko rëy, ndax bu bii amuloon bële du am, ndax bii ci la juddoo. Moo tax nu dellu siwaat wax ak yéen ci kàddu sang bi tedd bi nga xam ne lépp moo ko moom, muy Seydina Abdoulaye. Te moo wane yoon wi, ndax lu ñu mësaan a wax ci kër gi mooy génn wax, lu ñu mësaan a jëf mooy jiitu, ñëpp topp ci. Mu bàyyi fi lu rafet lii nga xam ne tey mu mënee jàppandil ci ñun Yàlla ak wan gi mu nu wan yoon woowoo tax. Kon nu ngi leen di wax ak yéen ci kàddoom, Ndax moom moo fi nekk, damay wax ne bu génnoon ne noppi lit ma noppi. Mamadou Maxtaar mu Seydina Mandione ma ca topp, bu génnoon ne noppil it ma noppi. Imam Bachir it bu génnoon ne noppil ma noppi, ndax ñoom ñooy samay mag, ñooy samay kilifa. Ginnaaw nag, li Yàlla dogal, ñoom ñu ngi yor baatin bi, nu sant ko Yàlla, ndax mbër sax da ngay am cumbukaay, ku la tëreel sa cumbukaay. Kon Yàlla yàggal leen fi, nu toogal leen fi nag. Bés boobu dëkkmal nu, nu fàttali Laayeen yi ne leen mooy sunu laylatul mawlidu nabi. Danaay wax ne gàmmu bu ñëwee Yoff kenn du fi xaj. Ni Saabaan périwo Cambérène boobu rek mënuñu ko fexe ba feesal ko. Kon man nun lu ni gëm lan la? Waaw, bu nu gëmee ne mooy sunu mawlidu nabi, mu fàttali ko ngir bu nu fi Yàlla mayee ñu fekkewaat ko déwén ba natt bi jeex, Yàlla na gaaw jeex. Yàlla na ànd ak weeru Saabaan wi dem ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la nu yaakaar. Moo tax nag ñu toogaat fii wax leen ne la nu waxoon ci appel bi rek moom la ñuy wëyal, mooy ne ku ne toog sa kër def say ñaan. Xam nga jot sax dina am, ndax junni junni yooyu ñu daan def ci nisu Saabaan, nu fàttali leen ko muy junniy ixlaas yi. Mais mag ñi wax nañ ne Baay Laay daana ko ubbee junniy bismillahi rahmaani rahim, junniy astaxfirullah, junniy laa ilaha illallah, junniy ixlaas, qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, daal di ciy teg junniy salaatu ala nabi, te dëkk junniy amin. Xam nga kon dafa mel ni dafa am xéewal yu ñuy na Yàlla na ma defal ngir couvre-feu bi. Baay Laay daana wax ne lu ñëw coowandoor leen ak àdduna, waaye bu mu egg ci seen xol. Ndax guddi googu tey, xam nga buur Yàllaa ko may doole jooju, waaye li muy am am doole, bu Yàlla jeexalee dooleem, day daal di, dafiy daal di jóge, keneen daal di ñëw. Lillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kon Yàlla rek fi nekk, waaye comme ñoom la Yàlla jox mbiru àdduna, ñu war a ànd ak nun, ndax équilibre ngi ngir mu am, il faut le spirituel et le temporel ñoom ñooy ànd. Moo tax ma ne ba tey lépp xéewal la, ndax ni su Saabaan bi bu ñu ko defee ci couvre-feu bi dina tax ñu am jot bu baax, mën a dundal guddi gi, toog ci kër yi ak njaboot yi, def ñaan yi, junni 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 yi, ñaan ci Yàlla natt bi sama borom jeexal ko, ñaan ci Yàlla sama borom muccal njaboot gi, muccal àdduna gépp. Man li may wax rek, ndax bu tubaab bi amee feebar bi, nga ñaanal sa bopp, ñaanal jullit ñi, te ngeen di daje, mën nañ laa wàll ci feebar bi, ndax feebar bi cosaanuwul fii, mu ngi jóge ca tubaab yi, dugg fii ci réew mi. Kon Yàlla na ko fi Yàlla génnewaat.
Amiin.
Waaw, loolu moo waral nu dellu si fi. Damay wax ne nag, kuy ut xarit, utal xarit bu mel ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, mi wax ne: "Inni muhibbukum wala ansaakum xataa tadxulul jannata wa tamkusu fiha dahran wa tansawni wa rabbukum." Ndax xarit gu dul gu Bàyyi Laay ci kuusu bàmmeel la yam. Nit ki loo ko bëgg bëgg, buñ ko suulee rek dëpp nga.
Dëgg la.
Boo daan bokk ak moom lal, buñ ko suulee rek dëpp nga. Bu dee jigéen la, ca kër ga ngay yem. Bu dee jigéen ju ñuy denc la, góor gi bu ñëwee ba ñu denc soxnaam it, mu daal di dëpp dellu kër ga, fas yéene ko fàtte, utaat beneen soxna. Bu dee jigéen, mu utiwaat beneen jëkkër. Waaye ki nga xam ne moo lay wéttali ci sa bàmmeel, ànd ak yow jéggim siraat, dugal la àjjana, toog fa ba nga fàtte ko, kookooy di xarit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku mooy xarit. Inni muhibbukum wala ansaakum. Dégguñu kenn ku ko wax. Ba ci oote démbam sax waxul woon loolu. Si dellu sem la wax loolu. Man maay seen soppe te duma leen fàtte. Xataa tadxulul jannata, responsabilité bu rëy la. Ba ngeen dugg àjjana. Comme wóor na ko ne la mu waxoon ne boppa xaraftil àjjana te Limaamu ubbilu la. Am na lu ko óor ci àjjana. Usikum an taj'alu baynakumul mahabba, inna ahlal jannati yatahabbuun. Maa ngi leen di digal ngeen def seen diggante ak cafeel, ndax waa àjjana dañuy soppante. Ak a leeral. Kon Yàlla na nu Yàlla def ay laayeen.
Amiin.
La Bayraan daan wax, nekk leen ay laayeen. Boo nekkee laayeen ba ñu nangu la sag laayeen, Baay Laay boole na la ci ay soppeem, boole na la ci ñi mu dul fàtte. Wax ji mu ne bëggante leen it, Ndax waa àjjana dañuy bëggante. Yéen ñooñu gëm Baay Laay te mu wér ci yéen, nga xam ne Baay Laay ku ko gëm doo noonoo keneen ku gëm Baay Laay. Ndax Baay Seydi Thiaw daana wax ne alaay ñu jéppi waruñoo jéppinte. Nee na ñu àddinaa nu jéppi, kon nag laay ba nu jéppinte. Fekk Baay Laay wax na ko ne bëggante leen, soppante leen, suturaalante leen, laayante leen biir, nëbbalante leen ay ayib. Kon nanu gën a góorgóorlu nekki laayan bi Baay daan wax. Ndax Baay Laay nee na day mbaal ma njaal beenoo na ay jën yoo xam ne teeraalewu leen woon. Am na yu mu teeraale te fekk njaal been waalewu leen woon. Mu ne moytu leen a sonnandoo ak way sonna yi, pertandoo ak way perte yi. Nu ngi koy ñaan Yàlla loolu, Yàlla bu mu nu dal. Yàlla bu mu nu dal, Yàlla bu mu nu dal. Waaye sunu soppe boobu muy Seydina Limaamu, yaay wax ne ziyaar bu nu ziyaar njaboot tamit fekk na Baay Laay moo jëkk ziyaar. Ndax uzurukum azurukum yu bareem yooyu maa ngi leen di nemmeeku ci njaboot geeg lu ne Baay Laay fekk na si dinu nemmeeku ba sa feebar ba, ba rocc rooga ba dugg ak bàmmeel ga, Baay Laay nga ànd ak noonu rek. Laa ansaakum, duma leen fàtte mukk. Mu teggil nu nag jéggim siraat. Njéggim siraat ma dañu wax ne Baay Laay ay gaal la ko Yàlla tegal yoo xam ne dañuy ñaaw naaw rek jéggi siraat. Te la ko Baay Laay, la Baay Laay alayhi salaatu wassalaam wax ne ku layoog ma boroom mu yay la. Ndigim da ngay tooñ nit, jël avocat bu xarala, mu fexe ba jël sa tooñ jox ko ki nga tooñ, jël ak dëggam jox la, masama ak Yàlla, Yàlla kenn mënu ko yey. Moo tax su nee da ngeen di dégg riir ma waaye du ngeen fa jaar, war nañu kaa gëm, ndax nee na ku layoog ma boroom rek mu yey la. Kon nag guddeem mooy àllarba bii ñëw ci guddi. Kenn ku ne boo defee say naafila, yor sa kurus, ñaan, toog ak sa njaboot, nga ko daan defee Cambérène. Maam Libaas ngi toog tey di xalifa maam Ibrahima Séni, moom lañ ko daan seexal ak njaboot gi yëpp. Bu guddi gaa kenn ku ne toog sa kër rek, ndax si jamono ji ñu toll nii, jamonoy couvre-feu la, jamonoy feebar bi la. Ñaan yi ñu say ñaan sax Yàlla mën na see rus àdduna. Waxuma, waaye mën na ci rus àdduna. Waaw, Yàlla jeexal si feebar bi. Xéewal yëpp loo xam ne ñàkkoon nañ ko si, Yàlla na ko Yàlla delloo si waat te ful ko. Lii moo waraloon nu génn tey ngir wax ak yéen, fàttali leen ko, ngir ngeen gën ko fonkee te xam ne mooy sunu guddik mawlidu nabi ci dellu seem, muy àllarba jëm alxames, muy nif Saabaan. Saabaan bi ngi yonent bi waxoon ne mooy weeram, ci la Seydina Limaamu def juddoo, ci la ootee. Àllarba nag moo war a nekk nif Saabaan jëm alxames ja, guddi gi lañ ko daan màggal. Fa quumu laylaha, na ngeen dundal guddi gi, wa suumu nahaaraha, ngeen oor bëccëg ga. Loolu daal mooy fi taxoon a toog ngir fàttali leen ko. Waa ñaan gi ñu baatu. Waaw, junni ixlaas yooyu nga xam ne jullit ñëpp dañ koy def, Baay Laay da ci tegoon ne ubbeek junni bismillaahi rahmaani rahim, junni astaxfirullah, la neexit nga def si junni alhamdulillahi rabbil alamin, def junni astaxfirullah, def junni ixlaas, qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, junnib salaatu ala nabi, allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim, nga tëj ko junnib amin. Nit ñi daanañ ko commencé si guddi gi sax, bu leen nelaw fëkkee ñu natt fa ñu yemoon, boo xëyee bëccëg comme mooy Saabaan bi nga yeggali ko. Waaye ku ko mën a yeggali, jot am na ci jamono ji ñu toll nii, nga def junni junni yooyu moo gën. Di leen baaxeet wax ju sama bàjjen ummi waxoon ne baayam Seydina Limaamu moo ko joxoon. Nee na bu yu mel nii daan am, nee na ba mu ma koy jox booba 18 ans laa am. Mu ne ko da ngay def ñetti faatiha, nga def ñetti xulwa, daal di def yaa rabbana yaa daafiul balaaya, yaa rabbana yaa daafiul balaaya, nga def ko 100, tëje ko salaatul faatiha. Nee na sama baay moo ma ko joxoon, bu jamonoy balaa amee, nee na ngeen di ko ñaan ngir Yàlla fegal leen balaa boobu. Gis nga ñetti ñetti Baay Laay la jël Ñetti faatix yi, ñetti ixlaas yi. Xam nga Yàlla daal di taxaw. Nga ñaan ka nag, naka yaa rabbana yaa daafiul balaaya, yaa rabbana yaa daafiul balaaya, ba mu mat 100, nga tëje ko nag ñetti salaatul faatiha. Waaye lay moo xarala. Yow sunu Boroom, yow miy fekk balaa. Balaa nag, balaa feebar a ngi ci, balaa ñàkk a ngi ci, balaa ràgg gi Baay Laay daan wax mu ngi ci, balaa mbas mu ngi ci, balaa deegu baree ngi ci, balaa tóor-tóor yu maanaam beekoor a ngi ci. Nee na balaa yu yëpp ay balaa la. Waaw, kon bu dul feebar bi it ngeen tàmm ko, ku ci am loo yëg ci sa yaram muy musiba bu wàcc ci yow, nga ñaan Yàlla, yaa rabbana yaa daafiul balaaya, fekk nga jiital ñetti faatiha, teg si ñetti xul uwa, def 100 yaa rabbana yaa daafiul balaaya. Yow mi nu, yow sunu Borom, yow mi nga xam ne yaa nuy fegal balaa yi, nga daal di koy tëj salaatul faatiha, ndax moom ci barkeem lanu Yàllay nangule. Loolu mooy li leen ci doon baaxee itam, ngeen def ko. Loolu moom ku ko jot tey sax mën nga commencé di ko def, waaye guddik Saabaan ba ak bés ba mooy junni junni yi. Ñu ñaan Yàlla xéewal, ñaanal Baye Abdoulaye Yàlla yàggal ko fi. Maa ngi nuyu njaboot gi ci gannaawam yëpp, di nuyu samay rakk nga xam ne ñoo maax ñoom ñoo seq diini ji. Waaw, tey nag ni jamono laaj la, bu ma fi toogee toogal naa leen fi ñoom ñëpp. Waaw, di leen encouragé bu baax a baax, ndax Yàlla am na fu muy wax naan am na ñoo xam ne dañu àndoon ak samay yonent ndeysaan di sonn. Waaw, bokk ak moom coono ya te taxu leen a yoxat, taxu leen a daw. Waaw, ñu nga naan Yàlla jéggal na sunuy bàkkaar, te nga jéggal na sunuy rëcc rëcc, te saxal sunuy tànk ci diine ji. Nga saxal si sunuy tànk te may nu ndam si kaw ñi nga xam ne ñooy way weddi yi. Rabbana igfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Nee na bu jamono métti daan wax am, nee na loolu lañ daan wax. Loolu it di koy wax baax na si jamono yiñ toll. Waaye ngeen bàyyi xel ñaan googu bàyyi laay joxoon bàjjen Ummi, moom mu jox ñu ko, ñu baaxee leen ko, ndax du lu ñu war a nëbb. Waaw, Faatiha ñetti yoon, xul wallaahu ñetti yoon, 100 yaa rabbana yaa daafi ul balaaya, yaa rabbana yaa daafi ul balaaya, ba mu mat 100 nga tëje ko ñetti salaatul faatiha. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen, sanga soodaan mooy Baay Laay.